Mbokk, bala ngaa seetaan vidéo bi, abonné wul ci Akassa TV ngir yee képp ku tëx te na tëx moo tax mu fëx dox ba nëx.
Topp ko ndax moom nguuram gi dafa rëy, ñëpp ci bokkoon. Boo jëloon tey ñoom place bi nga xam ne moom lañ moom fi la ñu nekkoon, bu taxawee maanaam ñu ñëwoon ñëpp ci diggante yi, boo ko doon calculer, xam nga lim lay joxam 350 kilomètres ci yaatuwaay ak ci gudd ñaay, fi njanaaw yi nekk ak nit ñi ak jinne yi ak bàyyi ma yi. Boo ko doon seet presque yegg na fii ak Kaffrine ci yaatuwaay ak ci gudd ñaay. Kon moom nguuram gi nguur gu rëy rëy la. Léegi nag bu ñëwee ñoom picc yi ñoo leen di tiim, bu naaj wi tàngee ñooy firi seen mbagg yi, mooy nekk seen tànt, waaye duñ fa nekk naan tàntal indi bâche yeeg indi tib yi, déedéet. Léegi nag jinne yi tamit liggéey nañ ko benn tapi boo xam ne wurus la, moom la ñu lal 3 kilomètres lay yaatoo. Ñu jël ay sees yu rafet teg ko ci, yii seesi wurus la, yii xaalis la. Seesi wurus yi ci la yonantu yay toog, yu xaalis yi ci lay borom xam-xam yi toog, ñi ci des ñëpp nag daal di wër ko. Nguur gu lay la doonoon nag, mu war a nag tukki nag jëm ci àdduna. Buy dem tamit vol bi koy yóbbu dana la jaaxal, ndax vol bi muy jël muy ngelaw li mën naa jël lu ëpp 30 millions. Ñun nag suñu vol yi, vol xawma 200 bi da nga ko dégg, bi 300 bi wa bi 400 nangam, waaye boobu moom mën naa jël lu ëpp 30 millions ñu mu embarqué leen. Moom la Alxuraan ne wali Suleymaana riixa ghuduwwuhaa shahrun wa rawaahuhaa shahrun. Te nag moo gën a gaaw, ci lu gaaw rek fi nga bëgg a dem, maanaam ngelaw lu yóbbu la fa mu toog. Gaa yi jël nañ air bi, dem nañ ba fi Madinatu Munawwara war a nekk tey, wàcc na fa. Mu ne leen fii ma taxaw boobu àll rek la, dara nekku fa, mooy nekk kër mu jëg gàddaay ak ki gën ci yonantu yi. Lii ma wax nag sallallahu alayhi wa sallam, ku ko yëg na ko jotal ku ko yëgul, ku fi Yàlla fekk mu bàyyi la fi, na nga jaayante ak moom, gëm ko te xam ne lépp ci loxoom lay mujj. Gaa yi laaj ko ne ko nag fii nga ñu waxee ko ak fi muy feeñ à peu près lu muy toll, mu ne dana war a mat 1000 at à peu près. Gis nga kon moo tax diggante Suleymaan ak yonentu Yàlla Muhammad ñi dañ ne 1000 at ak 700 yooyu lay toll yu teg tuuti. Diggante Moussa ak Suleymaan 700 at la yu teg 64. Kon diggante bi sori na. Suleymaan moom na tukkee moomu nag mu war a dem tukki ak volam bu mag boobu nga xam ne mën naa jël lu ëpp 30 millions. Tabaarakallaahu, foofu tamit amul contrôle am sa passeport. Passeport bi mooy nangul Suleymaan rek. Soo amee passeport rek, maanaam sa passeport nangul ko Suleymaan rek, vol bi dana la embarqué, amul contrôle yu métti yooya. Léegi nag mi ngi war a dugg ci vol bi nag ànd ak gaayam yi war a dem tukki, moom lay wax ci nii. Moo tax mu ne waxu sira pangeef na li Suleymaan ñeel Suleymaan junooduhu lëlëm ya minal jinni ci laala moom jinne yi la, wal insi ak nit ñi, wa tayri njanaaw yi. Foofu mbir moomu ñoom yuusauna def na dajale leen ngir pang leen, ñëpp ñu dajale leen. Kenn ku ci nekk tamit am na général boo xam ne moo leen toppatoo. Généralu picc yi mooy toppatoo ba picc yam ndax dajee nañ, ka yore nit ñi noona, ki yore jinne yi noona, ki yore seytaane yi, ba nga xam ne leen lu nekk tegu na ci yoon. Bu ñëpp dajee nag ci lañuy door a war a mën a départ. Léegi nag mu ne fekk ñoom ñëpp dajee nañ, départ nañ. Xataa isa ataw ba ñu dikkal ala waadi namli ci xuru xorondong ya. Xaalat ci la wax namlatun benn xorondong wu jigéen ne yaa ayyuha namlu yéen xorondong yi, udxuloo dugg leen masaakinakum seen dëkkuwaay yi, laa yaxtimannakum mooy tundiku leen ba mu ngete leen Suleymaanu Suleymaan wa junooduhu ak lëlëm ya, wahum fekk mbir moomu ñoom laa yash'uruun duñ yëg ne sax mu ngete nañ leen. Kon maanaam vol bi départ na. Léegi nag ñaari wax la ci borom xam-xam yi wax. Dañu wax ne bi mu demee ba jub xur wi xorondong wi ne dañoo wàccoon war a traversé xur wi ci tànk, waaye su fekkoon ne ci air bi lañ ne xorondong wi du wax loola, ndax duñ leen dëgg, duñ dëgg ci suuf ba leen di mën a dëggati. Li ci mën di am daal tànk lañ doon doxee, ñenn ngeen dafa am ñu doon doxee tànk, am ñu waroon. Lu ci mën di am départ nañ war a traversé xur wi. Foofu nag lu def 3 kilomètres ci la xorondong yi wax wax ji ne yéen xorondong yi mooy seen mooy maanaam mooy généralu xorondong yi, ne leen ah Suleymaan ngi ñëw de ak soldaaram yi, su ngeen moytandiku dana leen dëggate moom ak gaayam, te fekk sax ñoom duñ ko yëg, duñ xam ne sax bi maanaam dëggate nañ leen. Diggante bi fi ko xorondong yi waxee ak fi ko Suleymaan déggee distance bi 3 kilomètres la. Kon li muy tekki Suleymaan noppam ya neexoon na, waaye yonent bi ko gën a neexi nopp de. Yonent bi mos naa toog sallallahu alayhi wa sallam ne attati samaau wa huqqa laha an ta'ita, mu ne asamaan a ngi yuuxu te maa ngi toog fii di ko dégg, asamaan bruit bi maa ngi koy dégg fii. Ñu ne ko lu tax? Mu ne amul benn place su sebre ak ci baaraam espace bu toll noonu lu malaaka ma nga fa root ci sujjóotal Yàlla. Kon yonent bi noppam yi neexoon na, bëtam yi gën a neex.
Bu daan julli daana am maamun yi ko daan féetee gannaaw, léeg-léeg nit siggi fekk yonantu bi siggeegut, danay dal ñuy julli ci rukkoo wala ci sujjóot. Yonantu bi ne laa tasbiquuni bi rukkoo'i wala bi wala sujjóoti, inni araakum min xalfi kama araakum min amaami. Su ma leen jiitee te bu leen siggi fekk siggeeguma, li nekk sama kanam ni ma koy gisee noonu laa gisee li ma féetee gannaaw. Kon moom gis ak gannaaw la amoon, waaye amutoon bëti gannaaw. Kenn du Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag xorondong yi wax na loola, xorondong yépp départ jël nañ seen matukaay, ñoom ñëpp dugg ci seen néeg yi nag. Fekk Suleymaan tamit dégg na ko, ni ko sëriñ bi waxee keroog samedi. Suleymaan ñëw wàccaay wàcci woolu xorondong wi. Xorondong wi sax dafa paralysé. Ñëw nag ndeysaanam ba yegg ci Suleymaan. Suleymaan wax ak moom ne ko waaw, li nga wax dégg naa ko. Xanaa man da nga foog ne man buur bu jubadi laa, boo xam ne du ma àtte ak maandu, su may mbir du ma ko teg ci dëgg. Ba tax nga ne lan moo tax ma leen di dëggate am ak sama soldaar yi? Mu ne xanaa déggoo li ma wax, wahum laa yash'uruuna. Dama ne mën nañ ko def te fekk duñ ko yëg. Kon xorondong yi ku xam dossier la. Léeg-léeg nga seq ak dossier koo xam ne ci tribunal foo mën a jaar mënoo koo taxaw, loo indi mu ne li laa ci jublu woon. Kon xorondong yi xam ne dossier lool, moo tax mu wax loolu Suleymaan. Waaye gis nga sol Suleymaan maanaam maandoom ji xorondong moo ko seede, waaye yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maandoom ji yàllaa ko seede. Kon ñoom ñaar bokkuñu maanaam aw taggin. Yonentu bi maandoom nga yàllaa ko tagg, Suleymaan maandoom gi xorondong moo ko tagg. Kon xorondong woowu nag dañ koo jëloon turam wi def ko ci téere yi jiite woon Suleymaan. Ñu ngi ko daan tuddee moom xorondong wi Saaxiyatu, moom la xorondong wa tudd. Loolu nag daf ci jiitu Suleymaan, téere yi ko jiitu woon Tawreet ak yooyu, turu xorondong yi ak histoire yi ñu ngi ci woon, ñoom jàngoon nañ ko comme tey ñun ñi ko mujj ni ñu ko jàngee tey ci am maanaam alquran. Xorondong woowa nag benn boroom xam-xam bu ñu tuddee Xataadatu dafa demoon Bagdad di jaay maa bëri xam-xam. Saa yooyu wanewu ci xam-xam yàlla daane la. Léegi nag ñëw ne lu waay réere na ma ko laaj, bu fi kenn am laaj bu fanaan, lu ñu réer ci dëkk bi laaj leen ma ko. Fekk booba Abu Hanifa xale bu ndaw la, mu yootal gaa yi ne leen laaj leen ko xorondongu yonentu yàlla Suleymaan góor la woon wala jigéen. Gaa yi yootal ko ne ko waaw, xorondongu góor la wala jigéen? Waa ji gàtt xam mën ta tontu, te xam-xam kenn du ko jaay. Abu Hanifa ne ko yaa gàtt xam-xam, xorondong wa jigéen la. Xanaa déggoo alxuraan ne xaalat namlatun, parce que namlatun ak saatun xataatun xamaamatun góor ak jigéen gi ñoo yem, waaye liy firndeel góor gi wala jigéen gi rek mooy damir ja. Boo ne xaala namlatun ñu ne xorondong wu góor la, wala nga ne haadihi namlatun ñu ne xorondong wu jigéen la. Noonu tamit nga ne xataatun xamaamatun. Su boobaa kon li muy ànd ak rek moo ñuy mën a xamal góor ga la wala jigéen ga la, waaye foofu boobu góor gi jigéen gi ñoo yem kepp. Moo tax mu ne ko xaalat ji yàlla wax mooy moo tax nga xam ne xorondong wu jigéen la. Léegi nag boo seetee xorondong yi tamit waxam ji lu am balaaxa la. Boroom xam-xam yi seen xam-xam màcc ci balaaxa dañ ne fukki attey balaaxa ak benn wax na ko ci benn aaya ji. Ba mu ne yaa ayyuhan namlu, maanaam indi na li ñu tuddee maanaam munaada, indi na maanaam nidaa ci yaa ji, yaa gi yaawu nidaa la. Mu indi baatab ayu jala bi ko indi haa u tanbiih, indi tamit bi maanaam tasmiya, tudd la muy woo ne yaa ayyuhan namlu. Yemut ci indi na amru, digle ne udxuloo, indi na tamit tansiis, mooy saxal fi ñu war a dugg ne udxuloo masaakinakum. Indi na tamit li ñu tuddee maanaam ak tere ne way mooy tundiku leen, Suleymaan mu ngi teen ci laa yaxtimannakum. Indi na tamit taxsiis, ndax ne laa yaxtimannakum Suleymaanu, kon kooku taxsiis la. Waaye tamit mu indiwaat taamim ne wa junuuduhu, soldaaram yëpp dugg, jinne ya, njanaaw ya, mala ya. Indi na tamit ishaara ne wahum. Indi na tamit bi maanaam ta'zir, muy ak ngantal ci ne wahum fekk maanaam laa yash'uruuna, buñ koy def tamit fekk duñ ko yëg. Kon benn aay ji li muy gàtt gàtt fukki atte ak jur ak benn ci xam-xamu balaaxa, maanaam moom dugal na ko ci moom xorondong yi. Kon xorondong yi ko xam balaaxa la. Xorondong tamit war nañ cee jàngee lu bari. Xorondong wi bu doon léegi dañuy wax ne mooy député xorondong yi. Député mooy koo xam ne lépp luy jëriñ askan wi dana ko wax assemblée pour ñu mën koo doxal. Lépp loo xam ne gis na leen ni lor la dana ko wax tamit ñu jël matukaay wa. Moo tax moom mii di député bi, gaa yi sànni ko carte fal ko ba yóbbu ko assemblée, ba mu gisee Souleymane di ñëw mu ragal nañ ñu mu leen rek, mu ne leen kon nag dugg leen seen biir kër yi. Kon wax na leen ñu daw maanaam dellu ci seen néeg yi balañ leen a mën a lor, xëccal leen loolu njëriñ.
Ñaareel bi, xorondong war nañ cee jàngee jël matukaay. Ku mën a am ku jël matukaay lu ñëwagut la, dafay préparer balaa problème am. Nit nag ñu bëri dañuy xaar ba problème am ñu door di ñëw di ut matukaay, du sotti. Xorondong day tabax, buy tabax ñaari kër lay tabax, day tabax li ñu tuddee souterrain. Souterrain yi ñuy wax moom la njëkk a tabax door a indi R+2, R+3. Bu gisul lu mu xamul rek dugg ca maanaam souterrain bi. Foofu tamit dund bi nga xam ne dafa bëgg mu nawet, foofu la koy denc, nga xam ne taw beeg yi nekk ci suuf yëpp dara du ko mën a yàqal. Ñaareel bi tamit ku mën a jël maanaam ku mën a préparer la ci jël dundam li muy war a dundee at, mën na koo denc ci benn place, bu soxlaa rek dem. Te terewul tamit foo ko fekk tamit mi ngi ci xaraka, moom du toog moom. Ah, maanaam xorondong daal affairiste la, fu mu toll mi ngi yore saagaam rek di wuti. Waaye xorondong mu toog benn place kenn mësu koo gis. Foo leen fekk tamit dañ war nañoo jàngee ci ñoom taawun, muy dimbalante, solidarité. Foo leen fekk ñu ngi dimbalante. Bu ñu jàppee benn rab boo xam ne kenn mënu koo attan ki ñoom ñëppay bokk di ko buuxandoor ba dugal ko ci biir pax ma, ñu bokk jariñoo ko. Kon nit ñi war nañoo jël matukaay ci xorondong, fexe jël matukaay ci tabaarakallaahu canalisation yi, jël matukaay ci yoonu ndox yi bala ñoo toog ba taw ba nawet bi ñëw, jël matukaay ci jiwu, ci engrais balaa yàlla jee taw, jël matukaay ci sa dund bala ngaa toog ba mbir mi ñëw daane ci sa kaw. Kon loolu lépp war nañ cee royee xorondong. Li may bëgg a junj ñu bëri dañ ko mën a xam ci bu ma tuddee yenn yi ma tudd, maanaam ñi mën ko cee déggee. Kon xorondongoog ci mën a jël matukaayam ak lépp loo xam ne nii maanaam aju na ci. Xorondong yi nag Suleymaan woowoon na ko laaj ko lu muy dundee par at, mu ne ko benn pepp dugub rek at mi yëpp. Suleymaan di essayé ndax li mu wax dëgg la, jël benn verre dugal ko ci, dugal ci benn pepp, mu xaar ba ca déwén sa mu ubbi ko, fekk mu ngi dundee genn wàllu pepp bi, da koo xaar ci digg bi dundee benn ba. Toujours moom tamit bu jëlee pepp da koy xaar, boo ko bàyyi noonu day sax, waaye bu koy jël rek gaaw xar ko mën koo jëriñoo, ndax bu ko bàyyi noonu bu saxee du ko jëriñoo waat. Kon xorondong dafa xereñ de, yàlla bindul lu amul solo. Léegi nag bi mu defee loolu, Suleymaan ubbi ko gannaaw 12 mois yi, fekk genn wàll pepp bi rek la dundee. Mu ne ko yow yaa ngi ma waxoon ne benn pepp ngay dundee, maa ngi la ubbi ne genn wàll gi nga dundee. Mu ne ko dama doon def économie bañ nga fàtte ma fi, ndax sa maam Aadama dañ ko dugaloon aljaana fàtte na, wala qad ahidnaa ilaa aadama min qablu fa nasiya. Te boo ma fi fàttee li ma doon dundee jeex, damay am problème. Moo tax ma xaaj li ma war a dundee ci at mi, ma xaaj ko ñaari xaaj. Xaar loo mën a fàtte nag doo ma fi bàyyi ñaari at. Kon yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Kon nit ki day sakkanal jël dundam def ko. Xorondong wi nag ci la préparé nag dellu dem seeti mbokki xorondongam yi, ne leen ndax dara nekkut fi, dajale leen addiya ji ñu yóbbul ko yonentoob yàlla bi. Gaa yi ne ko ah benn gunóor bu mag de bu ñu rayoon ba mu dee mi ngi fi, moom fi defe, mu ne indi leen ko. Gaa yi bokk ko di ko yóbbu di ko yóbbu ba mu yegg ci Suleymaan. Ndeysaan mu ne ko lii mooy suñu addiya. Ci lañ déggee ne addiya nekkul ci darajaay ki ñuy jox, waaye addiya mi ngi nekk ci darajaay kiy joxe. Yow miy joxe li nga mën rek nga mën a joxe, waaye fekkoon ne nit daraja addiya mi ngi nekk ci darajaay ki ñuy jox, yonentu yàlla Muhammad kenn du ko mën a jox daraja, kenn du ko mën a jox addiya. Tabaarakallaahu, gaa yu baax yi tamit kenn du leen mën a jox addiya, waaye ndeysaan addiya mi ngi ci darajaay ki ñuy jox, mi kiy joxe, waaye nekkul ci darajaay ki ñuy jox. Moo tax gaa yi yëkkati loolu jox ko ko. Ba mu paree nag moom xorondong wi sax saa'ir la, def na ci ay bayti, gaa yi nettali ko. Mu ne alam tara anna nuhdi ilallahi ma lahu wa in kaana anhu zaaginan fa huwa qaabilu. Mu ne ko xanaa gisoo ne alal ji ñu yàlla jox ci lañ yëkkati di ko ko jox mu di ko nangu, donte moom sax amul ci soxla. Kon lii ñu lay jox donte yow amoo ci soxla, nga nangul ñu ko rek ci ni nga toll. Def na ke lu man ñeenti bayti moom xorondong woowu nga xam ne moo gisee Suleymaan ci wàllu woowa. Kon tegal sa baaraam waxu sira, moo tax mu ne waxu sira pangeef na li Suleymaan ñeel Suleymaan junuuduhu lëlëm ya. Baatab jundu ñaareel dañ koy gën di mufratal, waaye ñëw na ci alquran 14 yoon la ci am. Bu ci nekk ñu jamoo ko daafal ko damir, ndax li gën ñu koy mufratal boo ne soldaar rek dugal nga lépp, ay mbooloo lañ man doon. Waaye nag léegi boo gisee mu jamoo ko soldaar yu wuutee ya, maanaam ñii ay soldaar lañ ci nit, ñii ci jinne, ñii ci ay saytaane, ñii ci ay njanaaw, lu nekk yàlla da caa am ay soldaar. Soldaar yi yu wuutee yooya nag moo tax maanaam mu jamoo ko. Moo jamoo na ko fële tamit wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa. Loola kon soldaar yu wuutee la ci nit, ci jinne, ci malaaka, ci njanaaw. Waaye boo ne soldaar rek li gën a bëri dañ koy mufratal. Alquran tudd na ko ci façon anam ji, daafal ko damir, mu nekk 14 yoon. Yàlla nag ku bëri soldaar la, kenn ku ne ak soldaar yam la booleeg. Abrahata bi muy kañu di jaay ak mburu ne day toji Kaaba ga, soldaar yi ñu tuddee ay picc la ko yàlla booleeg.
Ñu sànni ko xeer ba mu mujj alku ci alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiili. Gis nga ko tamit Namruus mii doon jéem a lakk yonent Yàlla Ibrahim ba muy kañu, soldaar yi ñu tuddee yoo la ko Yàlla boole ñu dugg ca bakkan ba, ci la jaaree alku. Kon rëy lu amul njariñ. Gis nga ko tamit tabaarakallaahu buxtu nafar moom moomu ak rëyoom ga ak ay wàcc Musaa njubal la ko Yàlla boole, fa la jaaree maanaam tamit alku. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ba ko gaa yi bëggee sàkkal pexe génne ko dëkk bi mu gën a bëgg, ñaari soldaar la ko Yàlla boole, mooy jargoñ ak pitax, ñaari ñi ñoo ko sowe. Dugg na ca xuntuma rek, jargoñ bi ñëw def lëngéenam, pitax mi ñëw nen ca saasa bóof fa. Gaa yi wër ba ci fii nag, ah fii la tànk yi jeexitale, fii la jeexital bi jeexee. Gaa yi ne ah gisu leen xanaa jargoñ bi, xanaa gisu leen pitax mi, sa fii démb la génn. Loolu bu ñu fa nekk, loolu moo ko sowe. Moom la bu sëyru ne zannul xamaama wa zannul ankabuuta ala xayril bariyati lam tamsud walam taxumi. Kon bu taxutoon ak loolu rek maanaam dana gën a ñaaw. Am na sax ku dugg ci, ku toog ci buntu xunt mi di saw ba sawam mi commencé dugg ci biir xunt mi. Aboubacar di jooy di ko féetee côté bu nekk, mu ne ko booye boo nga bég, bul jàq ci ñaar ñoo xam ne ñoo ànd Yàlla ñetteel leen, laa taxsan inna Allaha maana. Kon leen lu nekk Yàlla am na ca soldaar, loolu nag bu ko yebalee ci yow rek nga xam ne maanaam mbir mi ñëw na. Soldaaram yi nag safaraa ci ëpp doole ak lu ñu tuddee ngelaw ak ndox, ñett yi ñu ko dund rek ñoo ko xam. Waaw, kon yooyu ci soldaar yi Yàlla yi la bokk. Moo tax mu ne waxu sira fangeef na li Suleymaan ñeel Suleymaan junooduhu lëlëm ya minal jinni ci laala moom jinne yi la wal insi ak nit ñi wa tayre njanaaw yi fahum ñoom yuusaxuuna def na dajale leen ngir fang leen. Départ nañ xataa isa ataw ba ñu dikk ala waadi namli ci xuuru xorondong yi. Xaalat ci la wax namlatun benn xorondong wu jigéen ne yaa ayyuhan namlu yéen xorondong yi udxuluu dugg leen masaakinakum seen dëkkuwaay yi laa yaxtimannakum bu mu ngacce leen Suleymaan Suleymaan wa junooduhu ak lëlëm ya waxum fekk mbir moomu ñoom sax laa yash'uruuna duñ yëg ne mu ngete nañ leen. Kon ñaareelu xisa baa ngoog ci Suleymaan bi mu dajee xorondong weeg ni mu ko déggee, te diggante bi fi ko xorondong yi waxee ak fi ko Suleymaan déggee distance bi nekk na 3 kilomètres. Suleymaan dégg ko rek commencé muuñ. Moom la alquran ne fatabassama muuñ na daahikan mbir mu muy ajiree min qawliha ngir waxi xorondong wa. Wa qaala mu ne rabbi yow sama borom awsi'ni Yàlla nga yenkiwal ma an askura ma mën a sant ni'mataka sa xéewal gi allati xéewal goog an am ta xéewal nga ko alay ci man wa ala waliday ak samay waajur wa an amala ak ma mën a jëf saalihan jëf ju baax tardaahu bóob da nga gërëm ko wa adxil nii Yàlla nga ma dugal fi bi rahmatika sa yërmande ji fi ibadika ma mën a bokk sa jaam yi saalihiina ñu baax ña de. Suleymaan dégg xorondong li mu wax rek mu muuñ. Nit ku baax dëgg dëgg du ree bay xaqataay. Saa yoo xaqataayee seytaane day bëgg. Saa yoo xaqataayee ku la warutoon a yab yab la. Saa yoo xaqataayee ku la ragaloon ñeme la. Su ko defee nag moo tax yonantu yi dañuy muuñ rek. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam muuñ rek. Lu néew lay muuñ sax ba nga gis ñaari sell ya di feeñ. Moo tax fi mu gis ne Suleymaan yonantu bi Yàlla la dafa muuñ rek ci waxi xorondong woowa. Mu xam ne lii xéewal gu rëy la, xéewal gu toll ni dégg waxi xorondong yeeg li ci aju. Mu ne yow Yàlla xéewal gu toll nii nga may ma, Yàlla nga ma may kartan gu ma la mën a sante. Ndax xéewal tamit soo bëggee mu sax bul sonn santal, xéewal boo bëggee mu dolleeku bul sonn santal. Waaye daal xéewal rabu àll la, li koy yeew ba du mën a dem rek mooy sant. Waaye Yàlla jox la xéewal doo sant, da ngay mujj ñàkk li nga amoon. Yàlla jox la xéewal doo sant, doo dolleeku ba mukk. Waaye lu mbir mi mën di métti métti foo toll rek ne alhamdulilah ala kulli xaal. Ñun daal lu mu mun di doon rek ñu ngi sant Yàlla. Ndax kenn ku ne lu la Yàlla defal dafa bëri, te dëgg-dëgg nag war nañoo sant Yàlla. Ndax kenn ku ne yaa ngi ci digg bi. Mën naa wax ne pegg bi daal kenn nekku ci. Bu ñu digg bi mooy am na ñoo tene, am nañu la tene, kon kenn nekku ci pegg bi. Su boobaa nag kon war ngaa muñ ci ñi nga xam ne yow ci sa bopp ñoom ñoo la tene, waaye nga sant Yàlla ci nga xam ne yaa leen tene. Waaye nag bëgg ne dama war a féete ñëpp kanam, kooku mënta nekk. Nit koo gis rek mu ngi ci digg bi. Moo tax ku fi bàyyi digg bi sax sonn. Boo demee ci xayaatul xayawaan dafay nettali benn xisa ci benn waay. Dafa ñëw fekk ilimaan di jiite mbooloo mu bëri, mu bëgg daraja rek njëkkee xëccoo sàpp su njëkk ca. Ilimaan jàng faatiha mu jeex rek mu teg ca alam nuhlikil awwalin, mu ne yee fi ma taxaw baaxut, Yàlla ne na maay alal ñu njëkk ña. Moom sàpp su njëkk sa la ko déggee. Arrière arrière ba ca sàpp su mujj sa, ilimaan tofal ke ne ko summa nutbi'uhumul aaxiriin, gannaaw ba ma alagee ñu mujj njëkk ña teg naa ci ñu mujj ña de, mu ne yee fi ma taxaw baaxut.
Kon loolu lépp bu toogoon ci digg bi lu ko ci fekk. Waa ji nag mujrim la tudd, mujrim la tudd. Aaya ilimaan daanee aaya ji ne ko kazalika nafalu bil mujrimin rek mu jël daal ya départ. Kon alquran kenn ku ne ak na ko say mën a déggee. Kon Suleymaan sant na Yàlla ci xéewal gu rëy gi Yàlla defal ko. Ndax bu la Yàlla defatee xéewal nga bëgg mu sax, bul sonn, santal. Soo bëggee mu dolleeku, bul sonn, santal. Sant Yàlla ñett la: sante Yàlla ci sa xol, sant Yàlla ci sa effort, sant Yàlla ci sa làmmiñ. Bi ci ëpp doole mooy sant Yàlla ci sa xol. Yàlla defal la xéewal nga yëg ne xéewal gi kenn joxul ma ko kudul Yàlla, kenn mënu ma ko jox kudul Yàlla. Bul ko askanee yaay ju baax calawaay du moom. Bul ko askanee baay ju baax calawaay du moom. Bul ko askanee ñaanal sëriñ calawaay du moom. Waaye jël xéewal gi nga delloo ko Yàlla. Kooku la alquran ne wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Xéewal yëpp, sant yëpp booba ci ëpp doole. Yàlla defal la xéewal nga yëg ko ci sa xol. Dëgg dëgg maa ngi sant Yàlla ci sama xol ci lii Yàlla jox ma ko. Yëg gi nga ko yëg rek sant la. Bi ci tegu nag mooy sant Yàlla ci effort bi la Yàlla defal. Yàlla def na sa loxo jot sa gannaaw, nga lekk ba suur ne alhamdulillahi li fi at'amani wa asba'ani. Doyut, fexeel ba ñu xiif nañu regg. Yàlla jox la yëre nga sol, maa ngi sant Yàlla alhamdulillahi li fi kasaani haada. Doyut, fexeel ba ñu rafle nga waddu leen. Yàlla jox la xam-xam nga ne alhamdulillahi li fi hadaana. Doyut, fexeel ba ñu réer nga gindi leen. Kon loolu la Yàlla waxoon Daawuda ak gaayam ne i'malu ala Daawuda shukran. Kon effort bi la Yàlla defal, da nga ko war a delloo Yàlla, santee ko ko. Bi ci gën a tuuti nag ci sant Yàlla mooy sant Yàlla ci sa làmmiñ rek. Te ñu ci bëri sax ñu koy def, bu ñu koy wax dañuy bàkku rek. Waaw, moom la alquran wax wa ma bi ni'mati rabbika fa haddis. Kon yëpp bi ci ëpp doole mooy wa ma bikum min ni'mati, bi ci tegu mooy i'malu ala Daawuda shukran, bi ci gën a tuuti mooy wa ma bi ni'mati rabbika fa haddis. Te loolu tamit bi ñu koy wax na fekk bàkkuwoo, da nga koo wax rek ngir sant Yàlla. Waaye boo koy wax ci sa làmmiñ di wane sa dayo, di wane sa ngóora, loolu sax day màbbu sa jëf ji. Kon nañuy sant Yàlla. Su ko defee tamit xéewal yi dafa bëri, te Yàlla ne na xéewal yi ma leen xéewal bi ngeen ko doon lim du sotti. Waaye gis nga di moom tamit kee kéemaan la, sant na Yàlla yëmut ci, bëgg na Yàlla dimbali ko mu koy sant, waaye ci xéewali boppam, waaye dim nga ak xéewal gi nga def sama baay. Kon sant na Yàlla bay santale baayam Yàlla, loolu mooy baax. Xéewal, sant na Yàlla ci xéewal gi mu ko defal ak xéewal gi Yàlla defal ay waajuram. Mu ne nag li ma bëgg ci sant gi yëpp nekkul lekk ba suur rek ne sant naa Yàlla, mooy dama bëgg nga tàggat ma may jëf-jëf ju baax rek di la ko sante. Mooy bii nga jox ma, dimbale ma, ma jël ko di ko def ci loo xam ne moom nga gërëm rek, da nga ci kontaan. Dimbale baadalo yi, dimbale néew ji doole yi, suqali ñu ñàkk ñi nekk ci jafe-jafe, ma fexe bañ teqali ko loola. Loolu daal moom laa bëgg ngi sante la. Kon bu la Yàlla tànnee jiital la, li nga war a sante Yàlla ca njiit ga mooy fexeel ba nga dimbale néew ji doole yi. Bu la Yàlla joxee koom-koom, fexeel ba dimbale ñu ñàkk ñi. Bu la Yàlla joxee xam-xam, fexeel ba gindi ñu réer ñi. Waaye maa ngi sant Yàlla rek ci làmmeñ, kooku du waan amala saalihan, moom la yonentu Yàlla Suleymaan wax. Fekk tamit loo xam ne da nga ko gërëm, mu dugal ci nag ne ko dugal ma ci sa yërmande ji. Yërmande Yàlla ji ko ci dugg dugg ci jaamam yi, ku bokk ci jaamam yi dugg aljana. Kooku alquran wax na ko, wadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Kon ci ngay déggee nit ki jëfam mënu ko yóbbu aljana, dugg ci yërmande Yàlla rek moo mën a dugal nit aljana. Yonentu bi wax na ko, toog na benn bis ne kenn kuy jëfam mën a yóbbu aljana amut. Saxaaba yi ne ko ba ci yow, mu ne ba ci man, lu dul Yàlla njoof ma ci yërmandeem ji, waaye bu ma Yàlla dugalu ci yërmandeem ji maag yéen ñëpp ay xem. Kon Yàlla nañu Yàlla dugal ci yërmandeem ji yaatu jooju. Bëtam yërmandeem bu yaatu boobu nga xam ne kum ko xool dootul seet si loo ko def, dootul seet si loo ko defal. Yàlla ñu ko Yàlla boole defal ñu ko ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon man ngeen teg seen baaraam ci aaya jooju di 19 aaya ba suba ci waxtu wi.
Alayhi tawakkaltu li unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.